Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci tomb bi nga xam ni moom lañ doon faram-fàcce barki démb wala démb. Faaw ñu dellu si waat ci, ndax dafa mel na am na ñoo xam ne ñi sama classe gi dañu naan: "Je comprends vite, mais il faut expliquer longtemps." Tomb boobu nga xam ne moom lañ doon wax, muy ku julli, ku jàng Alquran pour ñu faatu amul njëriñ, te Omar Sall suñu mbokk waxoon ko. Nattablewuñu ñun pour mu leer ni Alquran nii ñu koy jànge tey jii ci Sénégal, ñàkk koo jox ay teggini Alquran ak ànd ba ci ay xale yu tuuti sax nga leen cay boole te xamuñu sax ñoom lan mooy laab ak façon biñ koy defee ak jubluwaay ya. Loolu ku ne xam na ne moom jam ko yomb na. Li nga xam ni moom la xel mënta nangu mooy nga boole njàngum Alquran mi yëpp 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 ci koo xam ni kii dafa faatu, nga jël lépp sànni ci biir pañe bi. Déedéet, loolu nag dafay xaw a yomb ci loo ko teg. Xadis boobu nga xam ni moo rot di wax ni nit ki bu faatoo ñetti jëf, ñetti jëf ak lay dese, wala boog ñett lay dese yu ko mën a jëriñ, muy doom ju ko fi wuutu, wala jëf ju baax jum fi bàyyi, wala xam-xam bu mu fi bàyyi. Loolu lu wér cëng la, ku ne xam na ko. Waaye suñu Borom tabaraka wa taala mi ngi wax tamit nag: "Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin, wa nunazzilu hadha alkitab tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin." Kon Alquran jooju nga xam ne suñu Borom da caa def shifa, def ca rahma, def ca hudan, def ca bushra, kan moo xam nan la koy jëflanteeg jaamam yi? Moom rek ak ki mu yónni woon ci ñun, wàccee ci moom wax jooju. Te bu fekkee ne da nga weddi ne ñaanal sa mbokk mu faatu mënta nekk, dama lay indil: "Wallazina jaa'u min baadihim yaquluuna rabbana ixfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil imaani." Loolu de Alquran la. Kon ñaanal sa mbokk mu dawlu, app ca sax nag muy sa way jur, nay sa mbokkum jullit rek moo xam ne mii yéen a bokk diine ji. Loolu Alquran la ju wér ju ma lay wax. Waaye bu fekkee ne nag moom doom ji nga xam ni moom tey moom mooy ñaanal baayam, waaye ñun jullit ñaan bala ñoo gëm ne sax xanaa baax na, dañoo jël Alquran jàng ko, ndax jàpp nañ ne amul lu ko gën a sell ci kaw suuf. Nga jël Alquran jooju jàng ko tabarrukan wa taabudan, wëlbatiku ne suñu Borom tabaraka wa taala, lii nga xam ni moom laa def day, maa ngi sàkku ci yow nga nangu ko te jotale ko sama ruuxu wayjur. Ndax nag xadis bi saxal ne nit mën naa ñaanal wayjuram, nit mën naa sarxel wayjuram, nit mën naa wooral sax wayjuram ay koor yu mu amoon bor, loolu lu wér cënglaat. Kon kay bu ko mënee defal loolu, xanaa mënoo koo bañal lii, mënoo koo bañal loolu. Moom doom ji nag tey jii, bu fekkee ne Yàlla dafa dogal mënul Alquran, mu dem seeti ñu ko ci doy te mën koo jàng te jàngin bu sell booba, dafay wuuteeg sarax bi mu génnee moom. Est-ce que day wuuteeg sarax bi? Déedéet. Nañ def noonu attention ci loolu yi tamit, ndax doom ji ni mu mën a génnee sarax joxe ko ci turu baayam, noonu la mën a woowee ay nit, donte xam nga tudde ko fay, nga tudde ko neexal, nga tudde ko loo ko mën a tudde, mu yëkkati ko jox leen ko, ngeen toog fii ñaan ngir sama wayjur. Loolaat gaw ma ne dana am ku mën a indi dalil bu ko dàq. Alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax noonu: "Iqra'u ala mawtaakum surata Yasin." Loolu aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, jàng leen ci seen way dawlu yi sooratu Yaasin. Waaw, Yaasin moom lu mu am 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 doole du ëpp Alquran intégralement doole. Kon la ñu yaakaar ca sóoratu Yaasin ba tax ñu koy jàngal way dawlu, mën nga koo yaakaar it nag ci ki faatu, ne mën nga koo jàngal Alquran ji intégralement mu amal ko njëriñ. Kon bu ñu jaxase nag pédale yi, Alquran mooy yaakaaru jullit.
Mooy làquwaayu jullit, mooy ndimbalu jullit. Kon bu demee ba jaaxle dem jël ko di ko jëfandikoo, deful lu wàcc yoon. Ñu ñëw nag léegi ci ki faatu. Ki faatu dañu koy ñaanal. Waaw, xanaa kon ñaan googu ñu koy ñaanal, buñ koy jullee naan rabbi rab rabbi firli rabbi, nu koy xete, allahumma xfir lahu, xanaa loolu kon wax boobu wax bu ñu sànni rek la kon? Déedéet, ndax yaakaar ne Yàlla dana ko jéggal ci kaddu yooyu ñu wax moo tax ñu koy wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ñu dencee ba pare, mu ne ñaanal leen seen mbokk bi, ndax te waxtu wi ñu ngi koy laaj. Kon kay ñaanal ku faatu moom sax na ci sunna ne moom lu am la. Doom ji nga xam ne nag mi ngi koy defal baayam ak anam bu mu ko mën a defee, xanaa loolu du ngeen ko rejeté moom intégralement sànni fële. Li ma waxoon ne nit ki daal mënta dund dund goo xam ne gi faalewul alquran, soxlawul alquran, yitte woowul alquran, mu dee ñu koy ñaanal ci alquran, loolu moom xel nangu ko. Ñu ñëw nag ci léegi njàngum alquran mi ci boppam. Loolu moom ay jullit daje di ko jàng wala ñu koy jëfandikoo ci yeneen anam yu mu mën a doon, mais loolu kenn mënula indi dalil bu koy dàq. Tafsirul quran, ndax yonent bi daan na ko def? Ndax saxaaba yi daan nañ ko def? Ndax taabiina yi daan nañ ko def? Déedéet. Te ñi koy weddi, ñiy weddi wax ji, ñoom ñi ngi tafsir, ñi ngi tafsir ci ay jàkka. Kon faaw ñu xaw a yërëmante tuuti, faaw ñu xaw a yërëmante tuuti, ndax nag alquran moom ku ne xam na ni Yàlla suñu borom da koo def defin woo xam ne wii du ci juum, du ci jànnaxe, parce que noonu la bindoo tabaraka wa taala. Man daal li wér te wóor mooy saxaluma lépp waaye dàquma lépp, saxaluma lépp wala dàquma lépp. Te it nag ñi nga xam ne ñooy dàqit wër nañu nawloo seeni moroom, te xam ne nag loolu tubaab di wax naan nul n'a le monopole du savoir. Te it nag bu fekkee ne ñii dañoo weddi, ñii saxal, ñi weddi dañuy respecté ña saxal, ña saxal respecté ñu weddi. Kenn ku ci nekk lu mu gàtt-gàtt indi nga lu ñu mën a sukkandiku loo xam ne lii dalil la. Ndax nag ñi nga xam ne ñoom ñoo wone ne loola lu mën a nekk la, duñu ay como. Waxoon naa ko fi ci alxuraan. Ñu ñëw nag léegi ci dëj. Mais dëj ku ko bëgg a dàq, li ciy xew ak niñ koy defee, loola moom sañ nga ko wax. Waaye dama ne bu fekkee ne nit faatu na ci Louga masalan, ay mbokkam dëkk Bawol, ñi dëkk Ndar, ñi dëkk Kajoor, ñi dëkk feneen, mais ñooña jaadu na ci ñoom ñu jóg ñëw jaale si ko. Waaw, fa ñu jógee sori loolu, dañuy dikk rek daal di jaale waññeeku, mën na am mënuñu loolu. Léegi bu fekkee ne par exemple dañoo ñëw yendu si fa, mais ñu dem wuti benn gàtt, gàtt ba kenn reyu ko pour lu dul am ndawal, parce que du ñu dem di jëndi jën wala amuñu, bu ñu jëndoon ndawal du yomb. Ñu dem wuti ab gàtt, ñëw rendi gàtt bi, togg ko, boole ko ay ñam, mbokk yi lekk ko, yendu fi ñibbi. Loolu ku ko bëgg a dàq doo indi dalil bu wér, doo indi dalil bu wér. Bidaa bi nga xam ne moom la ñuy wax bidaa, waxoon naa ko, yonent bi ak saxaabatul kiram ak taabiina yi, ñoom ñëpp ñi ngi doon xool weer wi wala julli gi ci jant bi, ñi ngi doon xool waxtu ndog ci jant bi. Waaw, bu ñu doxee ba jamono soppiku, kooku de ab jaamu Yàlla la, ñuy xool léegi dog ci jant bi, di xool julli ci, ñuy xool dog ci montre, di xool julli ci montre. Xanaa kon dañu leen waroon ne leen bu leen ko xool ci jant, ci montre bi, ndax jant bi mi ngi fi ba tey, jant baa ngi fi ba tey. Kon bu ko kenn xool ci montre yi, ndax yonent bi defu ko woon, saxaaba yi defuñu ko woon. Kazalika nodd, ana jàkka, ñoom ñi koy weddi seeni jàkka ña ngi fay def ay rajo. Rajo yooyu ñu fa def ñuy nodd, xanaa kon yonent bi su dellu si waatoon danaan tekki leen rajo yi. Yaakaar naa ne réglementé la ciy def, parce que am na façon bu ñu koy defee boo xam ne xëy na du booba. Waaye kon day yaakaar naa ne selaw gi dana metti, ndax jàkka yi buñ doon fii ci Sénégal laa wax, 100, 90 ya daanaka am nañu rajo. Kon rajo boobu du sunna, xewuloon ci jamono yonent bi. Naka noonu tapis yi nga xam ne moom la ñuy tapis ci biir jàkk, ci biir jàkka yi xewul woon, te pourtant tapis xewoon na booba jamono. Ba tey noonu tafsir bii ñuy def, yonent bi defu ko woon, te bu dikkoon du ko ñaawlu, parce que xam na ne am na njëriñ ci jullit ñi.
Bu ko defee daal, mbokk yi, ñu def très attention ci lii bidaa la, lii du bidaa, lii sunna la, lii du sunna. Yooyu faaw ñu def ci ndànk. En résumé, ànduma ci def lu la neex, wax lu la neex, faatu ñu lay jàngal alquran, déedéet, loolu ànduma ci man. Waaye dama ne doom ji nga xam ne ji moom baayam gaañu na, mu koy jàngal alquran, wala mu wut ku ko jàng te ñu respecté teggini alquran ya, rawatina jullit sañ na ñaanal mbokkum jullitam mu dawlu. Loolu aaya alquran baa ngi nii, jàngal naa leen ko, kenn du ko weddi. Rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil imani. Loolu lu leer naññ la. Waaw, soo ko mënee wax nag rabbana, mën a yow en tant que jullit dem jël téere alquran bi ñu yaakaar barke, toog jàng ko ci njàngin mu sell mu ànd ak teewlu, ñaanal ci sa mbokk. Loolu ku ko mën a randal da ngay indi dalil bu wér cëng bu koy randal. Bu ko defee, mbokk yi, ñu yemaat foofu ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.